Gëm leen dina gën a baax ak góor gi dina neex. Li ñu naqari dañ la gisutoon bi la Yàlla andee féexal nga réew mi.
Liste Yewwi Askan Wi la ñuy voté. Surtout nag ñun waa Vélingara dañuy delloo njukkal maître Ablaye Wade. Nañ ko delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax a baax. Nañ delloo njukkal maître Wade, ñu jàppale ko ñu gagné 31 juillet incha allah, ñu mun a gagné fii ci département Vélingara.
Dama bëggoon wax rek ne Macky Sall, ça suffit. Il faut sanctionner Macky Sall. Da ngeen ko war a sanctionner fii ci Vélingara, fële ci Kolda, Ziguinchor, Bignona, Oussouye, Tambacounda, Salémata, fépp fu ñu jógee na ngeen sanctionner Macky Sall parce que moom mooy seeni jàmm. Soo leen bëggee tawféex, soo leen bëggee jàmm, soo leen bëggee sutura, na ngeen fi jëlee Macky Sall. Na ngeen fi jëlee Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar ak député mi yamu tànn.
Vélingara enen gandi ko département gonɗo to ɓaawo e en terme de développement. Vélingara ɗini mankira piiw, ndiyam ala he caye he, courant ala he caye he, yimɓe ɗo ñawdori ala he caye he, sukaaɓe gonɓe ɗo ɓe ngala ligge. Ko ɓuri heewde ko ɗinin faala ɗannade wuɗɗude leydi ndi, ɓenin maaya he maaje he, wona ɗum ko caɗele he galleji he. Ɗum ɗon noon ko waɗi ɗum ko sattere wonde e nder leydi ndi. Vélingara ni wayi no tawaka e Sénégal ni minen.
Ono gandi o élection 2000, élection mo jaaten ɗo 31 juillet ko élection mo ganduɗa joguiɗo fayida, wona députation Amadou Balde walla Fatoumata Mballo. Enjeu élection o ɓuuri ɗum. Enjeu élection on woni premier tour 2024. Enen population département Médina Yoro Foulah enen gandi ho ko o woni enjeu élection 2024 mo Macky Sall faala wadde. Médina Yoro Foulah wi salima eɓɓore Macky Sall pour fewtinade 2024 o wona candidat, ko en cali ɗum. Wallahi so laari hande télé o anda département Médina Yoro Foulah salima te le 31 janvier, 31 juillet ma o andu département Médina Yoro Foulah tawama e saliɓe haarɓe laamu Macky Sall.
Ma ñëw fii tey xamal ne que aujourd'hui le candidat de Wallu et de Yewwi, c'est le bon choix dans le département de Médina Yoro Foulah. Minen mais nous duñu nekk ay député yi nga xam ne dañuy toog à l'assemblée di toog lu ñu wax rek ñu ne waaw. Déedéet, ay député yi nga xam ne dañuy wax suñuy droit, kaaseel suñuy droit. Mooy que ne Médina Yoro Foulah lu mu war a am da koy am. Côté infrastructure gis nañ ne dara defuñu ko fi. Côté santé, on n'en parle même pas. Éducation moom kenn waxatu ko. Ñun jeunesse bi dañoo sonn te jeunesse bi woote na changement et changement bi c'est avec le Wallu et le Yewwi.
Médina Yoro Foulah, jeunesse de Médina Yoro Foulah, réveillons-nous. Il est encore temps. Réveillons-nous parce que depuis 1960, Médina Yoro Foulah n'a connu aucun changement. Te Médina Yoro Foulah n'a jamais tourné le dos au régime qui se succède au Sénégal. De Senghor à Macky Sall, on est toujours derrière un régime Qui ne se soucie pas des préoccupations du département de Médina Yoro Foulah.
Sénégal 92 muy pont bu Macky Sall doon bàkku, fa la taxawoon di wax ne opposition bi ay nulaar nañu, ne kenn mënul defar pont bu mel noonu, cuune mënu ko defar, ne ndox mënul dara ci pont bi. Démb ndox mi ñëw na, daaneel na pont bi, yàq na ko, gis nañ ko. Kon nag dama bëggoon Amadou Balde, Fatoumata Mballo, Mamadou Lamine Thiam, Woré Sarr, ñii ñëpp danañ dellu Assemblée nationale. Suñ fa delloo, dañuy taxawal suñu commission d'enquête parlementaire sur les inondations.
Kuñ ci jox 100 000 lekkal, maa leen ko wax, c'est l'argent du contribuable. Ku ñu jox 2000 lekkal, c'est l'argent du contribuable. Su ngeen duggee ca urne, yéen ak Yàlla, ngeen fam nag kilo ceeb teg ci sa ndeyjoor, fab saaku dawli bu dee dawlin teg ci sa càmmooy, fab suukar teg ci sa kanam, fab mburu mi nit ñi xëye mënu la ñàkk nga teg ko ci sa kanam, ngeen wotee pour Wallu ak Yewwi. Yàlla jox ñu majorité dans tout le pays, ñu mën a xeex nekk dëkkandoo Macky Sall. Bu tëralee lii bu dul intérêt réew mi, ñu ne ko duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ma di leen andil nag nuyoo ki nga xam ne mooy sama rab, monsieur Sarr Fari Diop ma njam talaa tey ndeer ku ko way daani ma, muy Abdoulaye Wade, président des cœurs et des esprits. Ma di leen invité aussi ci xale bu yar bi ci infrastructure yu rëy ci Sénégal. Grand Théâtre, c'est Karim Meïssa Wade. Monument de la Renaissance, c'est Karim Meïssa Wade. Bu ngeen demee aéroport Blaise Diagne, c'est Karim Meïssa Wade. APH bii ma ñu xëy toppandoo, c'est Karim Meïssa Wade. Abdoulaye Wade tax étudiants yi am carte GAB, dem dugal seen carte GAB di fayu, masula am ci réew mi. Abdoulaye Wade moo yokk salaire fonctionnaire yi. Abdoulaye Wade moo changé vie politique wu, moo changé vie wu policier yi. Fii lépp lu fi jag, borom xol bu rafet boobu, monsieur Sarr Fari Diop man jam talaa tey ndeer jam jëw din jam monsieur Sarr tant yóbbuloo de kër nen ne Diop marché ñaare di ko ragal. Fii lu fi xew, fii lu fi xew ci lu baax mbaa sutura mbaa jàmm, ki gën ci sëriñ si, gën ci dongo yi, gën ci jigéen ñi, gën ci élèves yi, gën ci taalibe yi moo dem ñu di ko wër. Waaye nag am na ko mën a remplacer, ndax nag ku jur doom deewoo te Karim Wade ngi ñëw. Karim a ngi ñëw dal seen kaw. Ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Xale baa ngi ñëw dal seen kaw. Wasalaam.
Fii fi mu aw ak président Maître Abdoulaye Wade ba am département ak li mu wax lépp, nga xam ne si taxawal askanam la. Loolu nekk na lu nga xam ne si kuy homme politique buñ la defalee loolu war na la doy. Loolu nag sóor ko ba nga xam ne si moom mu nekk tey jii modèle de fidélité et d'engagement ci Médina Yoro Foulah, taxaw nag pour encadrer la jeunesse, dugal ci ñoom vertu yooyu nga xam ne si mooy bëgg sa dëkk, bëgg sa réew. Loolu moo tax coalition Yewwi, coalition Wallu bi nga xamee ni si dañuy investir fii député, ñu tànnal leen benn góor, benn mag bu am fula, bu am fayda, bu dëgg réew mi, boole ko ak jigéen bu ndaw, Fatoumata Mballo, muy xale bu jigéen bu dëkk ci tund wi, jàng mate li mu doon. Ñu boole leen ni leen yéen ñaar ñii, buñ leen boolee won leen waa réew mi, xanaa danañ leen war a woteel. Buñ leen woteelee, danañu woteel mag mu bëgg dëkkam, mag mu liggéey pour dëkkam, mag muy encadrer jeunesse. Bu ñu woteelee Fatoumata Mballo, loolu dana moo xale yu jigéen ñi ak jigéen ñi ci dëkk bi ni fii bëgg nañu avenir u dëkk bi jag. Loolu nag ñun rek ñoo ko fi def. Gisu leen fii ci département de Kolda, ci région de Kolda, investiture yu mel noonu. Kon boog ñu ngi leen di wax ni tànnal nañ leen ay député yu nga xam ne si bu ñu demee Assemblée nationale, xam nañu lañ leen fay yóbbu, ndax ñu bëgg seen réew lañu, ñu bëgg seen askan lañu. Dañ ma wax ni ma tête de liste Benno Bokk Yaakaar ñëw na fii. Bi mu ñëwee wàccul ci otoom la taxaw di wax. Ñun de bi ñu ñëwee dañoo wàcc fii taxaw, ndax amuñu kersa wàcc. Représentant yi nga xam ne si lañ leen def ci bureau de vote yi, wante nag defe naa ni xanaa benn nit ñàkkul fayda ba nga xam ni sa dëkk ci yow yéene, yow yaakaar teg ci bureau de vote yi, ngay dem ñu lay jox 10 dërëm wala 20 wala 100 ngay trahir. Ku ko fi def nga xam ni xaalis boobu dana jeex ëllëg ki si biir dooraa trahir.
Gëm leen dina gën a baax ak góor gi dina neex. Li ñu naqari dañ la gisutoon bi la Yàlla andee féexal nga réew mi. Xéewal a ngi nii, naataange ngi nii, ak góor gi njëriñu neen la. Boo xamoon Sénégal fi mu jaar ba yegg si fii tey, war nga gëm ne ñun góor gi dañuy ci ngoy.